Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.
Auzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, ñëwaat tey ci waxtaanu wii nga xamante bi moom leen ko jaglee Xuratul Ayni ci naafila koor. Ginnaaw bi ñu nuyoo, di sàkku ci yéen ñaan, waaye di leen ñaanal fu waay mën a toll. Ki leen koy defal mooy seen mbokk El Hadj Malick Guèye. Naka noonu tam noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñoo féetee bitim réew, fépp fu ci waay mën a nekk, ña ngi lay nuyu nuyoo lislaam, di leen ñaanal, waaye di sàkku ci yéen ay ñaan. Di leen waxtaane koor gi nag, gis nga ko, mi ngi wëy, koor gaa ngi wëy. Yàlla na nu Yàlla nangul suñu koor, waaye Yàlla na nu Yàlla fulal suñu koor, waaye Yàlla na nu Yàlla dàqal suñuy njàqare, waaye Yàlla na nu Yàlla wërsëgal ba ñu mën a téye suñu diine. Yàlla na nu Yàlla defal ak wér, defal ko bépp njaboot. Ñi Yàlla def ñu nekk ci maanaam li ñuy wax kaso, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Ñu nekk hôpital, Yàlla na leen Yàlla def ñu wér ba nu génn ca lale hôpital yooyu. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi nekk bitim réew te bëgg a ñëw gis seen njaboot, suñu boroom defal leen xéewal gu ànd ak mbetteel, ñëw fekk fii seen njaboot ci jàmm ak salaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Li wax ne tukki nag moom metti na, waaye nit ku am jom rek moo koy def, ku amul jom mënu ko def. Kon nag Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Dina wax ne koor gi ba tey gis ngeen ko rek, am na ñoo xamante bi dem nay wax ne suñu wooree ba ngoon jot dañuy miir. Miir nag tension dina ko def, xiif dina ko def, muy ñàkk doole, mooy lompoñ dina koy def. Su ko defee nag ba tey boo duggee ci li nga xamante bi moom mooy li nga war di jëfandikoo rek, lem maa ngi koy wax lu baree bare bare bare. Lem lu am solo la. Gis nga, lem dina wàcc tension, waaye ana noo koy jëfandikoo? Bu fekkee ne Yàlla atte na guddeeg koor gi, boo dogoo ba noppi nga jël ñaari kuddi lem yoo xamante bi da nga ko natt, muy kuddi añ yooyu, nga natt ko ci lem ba mu fees, nga sotti ko ci ab kaas. Soo motee nga feccali ko ak ndox, yëngal naan. Loolee dina dimbale ci deret, dina dimbale ci tension. Lem lu bari njariñ la, moo tax nit ki ñàkku sa kër sax wóorul. Jamono ju nekk war nga koy am sa kër di ko ubbeekoo, muy mujj sa biir. Ku koy def doo am feebaru mbett, maanaam deewu mbetteel doo ko am. Kuy ubbeekoo lem muy mujj sa biir, njëkk koo mos, doo am maanaam deegu mbetteel, comme ni nga ko nit ki nga xëy xëy fekk mu dee ak ya ci aju. Loolu Yàlla mën na la caa musal, te loolu yaa ngi koy amee ci lem. Ki nga xam ne dafay miir ci koor mooy bu Yàlla attee mu ndog ba pare, nay jël lem di ko def noonu ma la ko waxee. Loolu Yàlla bu ko defee, Yàlla mën naa tee dina daal di saafaru ci ni mu gën a gaawee. Kon gis nga ko, koor moom dafa am ay organes yoo xamante bi dañ ci lompañu. Am na ñoo xamante bi seen xol da ci tàkk, la ñuy wax xerñeeñ ñi. Waaye xerñeeñ ñi am na émission bu ma ko waxoon, li koy faj mooy ndoxu limon ak lem. Ndoxu limon ak lem dina faj xerñeeñ ñi. Xerñeeñ ñi nag ci olof mooy mu gën a leer, mooy xol buy tàkk. Limon bu ko nit ñi xamoon, nit ki dina gudd fan ba yéemu ci boppam, waaye ñàkk koo xam moo tax ñu sàggane ko. Limon, lem, laaj, jinjeer, bu ko nit ñi xaman ak dee du yomb ci ñoom. Kon war nañuy jëfandikoo jinjeer, ndax jinjeer njariñam bokk na ci Dafay tàngal deret, day tax sa deret yi day circuler, maanaam li ñuy wax maanaam deret yu way ak deret yu bon, jinjeer da koy raxas. Kon di ko jëfandikoo, ndax bari na ñu koy def ci koor gi, waaye dañ ci du yem, dafa bari lañ cay jaxase. Te faju nag boo ko bëggee da ngay yem ci lañ la wax, waaye nag waxuñu ngay créer. Xam nga bari na ñoo xam ni jus jinjeer dañ koy def ci koor gi, waaye nag dafa am lu cay ànd loo xamante bii nag mënta ànd ak faj. Waaye la ci gën mooy jinjeer ja kese ñu defar ko, ñuy suukar ko suukar bu yem, nga di ko naan ci koor gi, baax na trop, baax na trop. Soo ko mënee itam nga ut jus boo xamante bi itam ñu ngi koy defaree ba tey citron, muy limon, baax na. Jus bi boo ko dee defar da ngay ut juróomi doomi limon, nga baxal ko ci bax ba mu bax, limon bu ñor ba noppi nga baxalaat ko ci am ndox ba mu bax. Soo noppee nag nga fexe ba paccal ndox moomee nag daa koy def ci sa gurtu, yokk ca tuuti suukar di ca naan, loolu baax na donte du koor. Kon mbokk yi, gis nga ko tey émission bi noonu la di kewatee. Am na ñoo xam ne dañu wax ne sa bët yi dañuy fulu fulu nag, tension dina ko def, waaye la la cay dimbale mooy lii ñu wax jar. Jar buñ ko dëbbee ba mu mokk, bu ko defee balaa buñ ko dëbbee ba mu mokk nag, dañuy jël daal litre ndox sotti ko ca, ubbi seen bët yi di ca xool, loolee dina saafara loolu nga xam ne mooy bët yi. Kon mbokk yi, gis ngeen ko, ñu ñëw ci guddi gi nga xamante bi su ma juumalee mooy juróom-ñeenteel gi, mooy neuvième jour bi. Waaw, juróom-ñeenteel ga, boo demee ci téere bi nga xamante bi moom la ñuy wax Qurratul Ayni bu Seex Suhaybu, dafa wax ne ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Faatiya ak Tabat Yadaa ñetti yoon ak Qul huwallaahu benn yoon. Sëriñ Suhaybu nee na guddeeg ñeen, maanaam juróom-ñeenteel gi, ku ci julli juróom-ñeenti, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk Faatiya ak Tabat Yadaa ñetti yoon, daal di jàng Qul huwallaahu benn yoon. Rakka bu ci nekk noonu koy jàngee, jàng Faatiya benn yoon, Tabat Yadaa ñetti yoon, Qul huwallaahu benn yoon, nga daal di sëgg. Nee na soo ko defee nii, diis na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp. Sëriñ Suhaybu nee na soo ko defee nii mu la ko waxee, la nga cay amee nag mooy dis na la ci bindal tuyaabay muñkat yépp, waaye dis na la ca bindal tuyaabay santkat yépp. Te dana mel ni ku wàcce ab kaamil. Sëriñ Suhaybu nee na danga mel ni ku wàcce ab kaamil. Te diis na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at, jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da koo yendoo woon, da koo yendoo woor, waaye fanaane koo julli. Est-ce que ku jaamu Yàlla 70 ans yoo xam ne da koo yendoo woor waaye fanaane koo julli? Est-ce que mbokk yi, bàyyi leen xel bu baax li nga xamante moom la ñu Sëriñ Suhaybu andi. Lu am solo, lu am solo ngi nii. Mu ne juróom-ñeenteel ga, dama koy bamtuwaat ngir nit ñi mën koo déglu, mën koo jëfandikoo. Juróom-ñeenteel ga, Sëriñ Suhaybu nee na ku ci julli ñeenti rakka, bu ci nekk Faatiya benn yoon, Tabbat yadaa ñetti yoon, Qul huwallaahu benn yoon. Kon gis nga ko, rakka bi da ngay taxaw wax Faatiya ba mu jeex, nga wax tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sa yasla naaran saata lahabin wa imraatuhu hamaalatal hatbi fii jiidiha hablun min masadin, muy benn. Nga waxaat ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sa yasla naaran saata lahabin wa imraatuhu hamaalatul hatbi fii jiidiha hablun min masadin, ñaar. Tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sa yasla naaran saata lahabin wa imraatuhu hamaalatul hatbi fii jiidiha hablum min masadin, ñetti yaa ngoogu. Nga daal di wax Bismillah, nga daal di wax qul huwallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Gis nga ko, rakk bi mat. Ndax doomu aadama da nga ciy gis ñoo xamante bi am nañu ak dégg, am ñoo xam ni amuñu ak dégg, ndax dañ ciy toppaat di ko laajte rakka bi ndax faatiya bi ñetti yoon lay doon, qul huwallaahu bi ñetti yoon. Déedéet, faatiya bi benn yoon lay doon ci rakka bu ci nekk, waaye tabbat yadaa bi ñetti yoon lay ñëw, qul huwallaahu muy lixlaas bi benn yoon nga sëgg. Loolu mooy rakka bi. Sëriñ Soñ bu dafa wax ne juróom ñeenteelu guddi ga ku ci julli ñeentu rakka bu ci nekk faatiya ak tabbat yadaa ñetti yoon ak qul huwallaahu benn yoon, nee na pay ga nag bu ëllëgee nee na diis na ko ci bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni ku wàcce ab kaamiil, te diis na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 ans, mooy 70 at yoo xam ne da koo yendoo woor fanaane koo julli. Est-ce que te nee na diis na ko digal lal ñaari malaaka yi ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc ba. Est-ce que te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbale, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor. Est-ce que te dana ko musal ci saytaane ak njàqaree, te bu bis pénc baa gis na ko boole ca ña nga xam ne du ñu gis lenn lu leen loo xam ne da leen di ragloo, dama xam ne du ñu gis lenn loo xamante bi lu leen di ragalloo baa lu leen di jàqloo. Te diis na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana, gis na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana, mooy huit bunt yoo xam ne ci àjjana la nekk, parce que àjjana boo xoolee juróom-ñetti bunt la, àjjana yépp mu dugg ca. Est-ce que mbokk yi, kon na leen dégluwaat wax ji bu baax a baax a baax, ma tàmbaliwaat leeralaat wax ji bu baax ngir am solo gu mu am solo, ndax fii lañu tëjee rek. Sëriñ Soxna bi dafa wax ne juróom-ñeenteel ga ku ci julli ñeentu rakka bu ci nekk faatiya benn yoon, tabat yaddaa ñetti yoon, qul huwallaahu benn yoon. Ñeenti rakka yi mooy ñaari sëlmal mu jeex. Sëriñ Soxna bi nee na diis na ko ci bindal tuyaabaay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàcc na ab kaamil. Te diis na ko ci bindal tuyaabaay ku jaamu Yàlla 70 at, mooy 70 ans, yoo xam ne da koo yendoo woor fanaane ko julli. Te diis na ko digalal ñaari malaaka yi ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Kon ëpp naa bàyyi. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbale, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor. Est-ce que te dana ko musal ci seytaan ak njàqareem. Te bu bis penc ba dis na ko boole ña nga xam ne du ñu gis lenn lu leen di ragalloo ba lu leen di jax-jaxal, lu leen di jàqaloo. Te diis na ko ubbil juróom-ñetti bunt, maanaam huit bunt yoo xam ne ci àjjana yépp mu dugg ca. Huit bunt yoo xam ne dina ko ubbil mu dugg ca, bu ko ca neex rek mu tànn. Te du si ko isaab. Kon nag mbokk yi, foofu mooy guddeeg juróom-ñeenteel gi. Gis ngeen solo gi mu am. Yàlla na nu Yàlla defal digg ak topp. Di ñaan sunu boroom defal ñu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am Waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.